Price dana xoo gerte, price su gerte dina oo béykat yi wax ak ñoom, ñu waxtaan di sottante xalaat. Olof ne bu këll dem neen bu sëll yooyu ba béykat yi gis seen bopp, nguur gi gis boppam, ji si gis seen bopp, Gambie dem ci kanam. Congratulations, Mr President Barrow. Bagage yi man bokk naa ci ñim gënoon a jaaxal ci Gambia. Li ma ko waxee rek, koo smartphone téléphone jaaxal, smart farming dana la gën a jaaxal. Maa ngi ndokkeel nag suma mbokki nit ñu weex ñi ñëw pour partner ak MD ak président Barrow. Mbay mi su Gambie yëpp jàppantoo nekk benn, yéene wante yéene bu rafet, dimbale président Barrow, billahi wallahi tallahi, Gambie dinañ dem bay dundal boppam, bay jaay ci région yi ñu wër, réew yi ñu wër yëpp. Gambie mënu leen soblaay dund. Pour lan ma wax ko? Man CRR laa dëkk, maa ngi tudd Alaaji Cissé Ñaamina is dëkk Pathé Sam. Li may wax lu ma xam la. Man gox bi ma dëkkee CRR South and North, mun naa bay lu dundal Gambia ba jaay ko ci biti réew. Te président Barrow mu ngi taxaw ci loolu guddi ak bëccëg ak mboolem ministre mi koy jàppale. Kon yal na leen ci Yàlla dimbale, defal leen ci ndam. Su loolu passé, baykat yi yëpp amel nañ njukkal président Barrow. Gambie baykat yëpp laa wax, amel nañ njukkal président Barrow. Mooy kilifa goo xam ne dal na, yaatu na, laa na biir, am na jàmm, am na yërmande, am na peesen, bëgg naa wax ak ñëpp te mu ngi wax ak ñëpp ci lu leen di jëriñ. Yéen ñëpp umpale wu leen, kenn ku ne mu ngi wax ci media bi lu ko neex, waaye président Barrow mii lépp lu waay di waxe, Yaya Jammeh mi fi noonu barki dema yer yam xam yoon di dóore ña ko doon wër, government bi programme bi sensé gudde ba tey moo fi ne, waaye dafa laa biir, dal, am jàmm, xëy na ñëpp jàmm, may ñëpp freedom, lu neex waaye wax. Waaye nag wax ji lu mu neex neex neex, nañ wax suñ diggante ak Yàlla. Olof mu ne lu waay waxadi waxadi waxadi, soo gisee góor gu wasin na coy, parce que dafa jar wax. Président Barrow li mooy liggéey, ku nopp ku gëmma sa bëri sax war nga koo gis. Kuréel bi xool leen réew mi, maanaam lii sax famine ak programme la rek, waaye suma programme bi olof ne njaabam jëlam xajul ci waañ, wala kenn sa bopp nga defal. Matériel bi ñëw na, engrais ñëw na, price bi baax na, na ñëpp bay te jaay ko GGC mu développé réew mi. Gis ngeen maalo mi GGC jaay ci Gambia, seko mën a jëyi ñu ngi toog, duñ ma bàyyi ma wax lu ma xamut. Seko mën a jëyi ci Gambia ëpp nañ 80 seko. Seko bu nekk mu ngi lay supply every supply 500 bag. Man am na mbemba yoo xam ne mu ngi leen di supply every supply 500 bag ci Gambia. Dama ko waxoon MD, ma ne ko maalo bi dañ bëgg mu dem ci baykat yi. Yàlla suturaal nañu, muy suma nit, di suma wóllëre, di nit ku baax a baax, Mohamed Ndiaye mii. Mu oolu ñu, ñun ñu def waxtaan, mu supply Gambia yëpp ak seko yi yëpp ñuy jaay maalo. Gis nga su taxatoon maalo président Barrow bi, billahi wallahi taala, American rice bi mu ngi ci 2005. Waaye léegi président Barrow moo indi maalo ba American rice ba maalo bi di jar 1500. Kon congratulations président Barrow, congratulations for your government, congratulations Mohamed Ndiaye. Jërëjëf Farmers Union ci turu PDG Badou Ba, kontaan nañ bu baax, fas yéene nañ leen liggéey lëkkaloo ak Mohamed Ndiaye ak Nakufa ak ñi ci aju ñëpp ci ndigalal président Barrow. Lu ñuy def rek xem nañ ko, ndax président Barrow moo ñu ñor, réew mi ñu ñor, pour ñëpp génn ci xiif ak ñàkk, te Yàlla ko fi Yàlla génn ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke yowmal jumaa, barke rabiul awal muy weeru gàmmu wi. Luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko, mooy mawlidul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla barkeel suñu kàddu, barkeel réew mi, génn fi ñàkk, génn fi feebar, génn fi ndóol, génn fi fitna. Yàlla na Yàlla dàq fitna yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dooleel président Barrow, teg ko ca kaw, mu yàgg fi lool, yàgg koo xam ne Gambie yëpp dinañ ci gis seen bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cissé Kunda bi yaram bi tàngana, waaye nag yaa ma gënal beneen Cissé bi nekk suma gannaaw, parce que lii nga mun munu ko. Ndig wóor na ma ne bu ndeewee sax suurul, mu ngi yàkkamti añ. Waaye Cissé, jërëjëf, kaddu yi rafet nañ. Our friends from the Netherlands, this is a great opportunity to learn Wolof. You would have understood everything that he had said. For lack of time, I refuse to interpret. Maybe Madam Henrietta Sonko here will assist with their translation for the future. The next speaker represents the women gardeners, Mrs. Ramatulai Jammeh. Madiamula minkuman lasai wolom Ramatulai Jammeh ti afana nasa ko moñi sutiyandi mba arjumolo kono tilo kanditale sila dol bi jang e ba koronto ne yefuta suwo kono ko dinna. Thank you, thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Meten to senila amanso la miyenda. Kontano warta bake. Kantu nin ko media muna bimbe fo balol fola. President Barrow bi alhamdulillah nyi min ke teng nene maje. Nene maje muson nin ke ringita nyo se yalla jang.
Anduŋ ŋa a loŋ ko musoolu le semboo be wara la. Ñiŋ tarakitoolu miŋ be looriŋ teŋ, President Barrow ko ŋa n faŋ nafaa la. Biriŋ maani to, fo tiya to, fo kaadinoo kono. Woto wo mu Ala tentu baa le ti musoolu ye. President Barrow ko musoolu ye fantiŋo fayi. A ko ŋa fantiŋo fayi, ŋa ɲaatilin doo la, wo le be n samba la. Anduŋ ŋa a loŋ ko a be n bambula kuwo kono ne, nduŋ ntelu le foloo be a bambu la. I be a kata kaŋ musoolu ye, i be a kata kaŋ musoolu ye, n be i tentu la, n be i jayi la, i niŋ i la ministaalu, aniŋ ɲaatonkolu muumee bee, bankoo musoolu, n be duwaa muta tolu tooyaa la. President ko, a ko ali la dookuwo fele. President ko, a ko ali la dookuwo fele, a ye dookuwo miŋ naati n ye. N bee se wuli ŋa n teesiti, ŋa dookuwo muta a ye bambaŋ, ñiŋ kana kasaara n buloo kono, ŋa a ke ko ntolu le taa mu, a ka banko, a be bankoo nafaa la, a be ntolu musoolu le nafaa la. Woto n be a tentu la, n be a jayi la. Aniŋ miŋ naata n sindi jaŋ, ntolu musoolu miŋ be bi jaŋ, wo le mu Barrow ti, a toomaa Barrow, wo le ye a fo n ye, i naata n kaŋ, i ko musoolu be daa wo daa, biŋ samaa be jaŋ kaatu bii mu mitinoo ti miŋ ye a loŋ ko yiraloo le be keeriŋ, bari musoolu daa be kuwo kono, nte kooma, Barrow maŋ tu kooma, anduŋ fanaŋ ŋa a loŋ ko a maŋ tu kooma. Anduŋ n be a kooma bii, n be a kooma sooma, n be a tentu la, n be a jayi la, Ala maŋ ñiŋ ke la ñaato taa ti, Ala maŋ ñiŋ yiriwaa la bankoo kaŋ, Ala maa jamaa jamaa ye naa, Ala la kiilaa horomoo niŋ a daañaa barkoo kaŋ. N be duwaa la moo bee ye, Ala se n so kayiroo la bankoo kaŋ, Ala se n so tenkuŋo la bankoo kaŋ, Ala se n so ñaato taa la bankoo kaŋ. Mister Barrow, n be i tentu la, n be i jayi la, tenturoo te baŋ na de, kaatu n ɲaa ye miŋ je fo ŋa diyaamu. Niŋ n maŋ diyaamu woto, ŋa miŋ je woto n maŋ wo je. Woto wo kamma la, n be Barrow tentu la, n be a jayi la, ŋa a loŋ ko i be ñiŋ ke la le. Président, ŋa a loŋ ko i be ñiŋ ke la le. A daa keta le, nda be ke la kuuroo ruŋ tulu fanaŋ. Musoolu, ali se a loŋ ko ali la dookuwo fele, ntolu le be keeriŋ ñaato. Musoolu le taa mu ñiŋ ti de. Musoolu la dookuwo, Ala ye wo le jindi n kaŋ. Ntolu le taa mu Barrow tooyaa la. Ala ye Barrow ke ñaatonkoo ti, aduŋ n be a kooma bii, n be a kooma sooma, fo janniŋ yooma luŋo la. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gunjurunkolu jusolu maŋ tara diyaariŋ. Niŋ Saabijinko ye a fo a seneyaata, Gunjurunkolu jusoo be ka diyaa. Bari hani kabi, Saabijinkolu le ye Gunjurunkolu ñaatonkayaa jaŋ bii. Anduŋ a koyita n na la ko i sonta wo la le, ko Badibunkolu sonta Sarakuloolu la maariyaa la ñaamiŋ. The next activity is a demonstration of how this smart farming itself works. And we'll like to invite His Excellency the President alone to demonstrate and also activate the pump system here. You will recognize that we've created a little sukuta in the middle here with our garden. So we'd like all the invited guests to remain seated, only His Excellency the President. So wherever we are seated, we can all see what is on display. Your Excellency, please.
Mic one. Check. Mic one, two.
Okay, ladies and gentlemen, we will do a short introduction of the Smart Accessible Farming because of the weather. Over here, I do it very quick. We have an inverter solar power. Everything we do is on solar.
Over here we have a weather station, so for measuring the soil temp, humidity, we use this weather station. At the end, here we have a fertilizer unit. With the drip irrigation, we can reduce the use of fertilizer for almost more than 50% by using liquid fertilizer. Liquid fertilizer goes into the drip system to the roots of the plant. No spoiling, no using, only less fertilizer. So now in the big moment. Mr. President, may we give you the tablet for open project.
You push on control and then you start. Yeah.
The president is pushing on the start. Confirm. Yes, it's open. Mr. President, you are open the smart, accessible farming for the Gambia. Ladies and gentlemen, big applause for the president.
We can tell you one thing. This is very revolutionary for the whole world, because the water management in the world, you know, our king is manager of the water management. He was the big man. And this only uses 6% of the water what you normally use by the water hose wheels. So you use so less water that everybody is very happy with that. When you use less water, then you also use less energy. That's why you can do it all on solar. The whole system, what we do to the whole Gambia, we start up with 8 communities. After the 8 communities, we go to 100. And then we do it all on solar, all on our own borehole in the ground. We don't need anybody. Every community gets a project of 10 to maximum 15 hectares on one system. And that system is totally off-grid, totally standalone. And we will produce that. And you will see that the last part is, within this, we put in the fertilizer. Johan has put there this machine that you can put in the fertilizer. You only use less than 40% of the normal fertilizer you use. So Mr. Nier knows exactly how much fertilizer he's buying to seed over the land. Now he can do it with 60% less, because we only use 40%. It's all the best we can give you. And directly on the plant, yes.
And you can see it remotely via your... Mr. President, using this system, you can also see it remotely by using the tablet. You can see the moisture level in the farm that you're having. And with that, you can be able to add more water or close the taps. Yeah.
Here you can see how less it is.
Waaw, ak système bii nii, Mr President, mun nga koo nekk di bàyyi xel ak sa laptop bi. Soo toogee sa kër wala nga nekk sa liggéeykaay feneen wala nga nekk ci marché bi sax, mun ngaa toog ubbi iPad bi wala phone la, nga seet ndax sa suuf si tooy na xepp wala tooyut. Bu fekkee ne tooyut, mun nga koo onaat mu nekk di roose tool bi ba fi nga xam ne foofu nga gis ne ndox bu fa nekk doy na, nga fay système bi, nga continuer si leneen, fekk yaa ngi si marché wala yaa ngi feneen. Loolu kay lu ko daxa amul.
Very less water you use.
The last thing.
Mandinka, can you say it Mandinka?
We have succeeded now the project. Okay.
Thank you very much.
I thank you very much, Mr. President. It was a successful opening.
Here you can see the
Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Mandinkolu na kam moy laalu min keta sayin teng pompo ñiŋ His Excellency President o ye wo le yele. Ala yele kola la ŋa bari bunkol ba fo kan manjije de manjiyo je manjiyo je. Jiyo borkan nin dumal la. Wala tinne ka fo ko jiyo be ka tiña. Jiyo mantara rosero ke kan santo de. Kal ka jerikano ke no ñaame ka naako bon nin santo la. Hani. Jiyo bo borkan dumal la pipe be je anin fi feŋol la sulol ba ñoo moy kan dumal la taariŋ aba fertilizer ni maño diile la aba jiyo diile la be balundi la. Bari min kummayata faŋ wolom ko ite tara sirino la suwo kono la ñina telefono wala tablette o i be je le faŋo ye jiyo ñiŋ duŋ a siita le baŋ faman si. Jiyo bi jee le fo jiyo ti jee. Ye pompo ñiŋ yele wala ye a soroŋ. Ñiŋ nom ko moo ñiŋ ti bii pour moolu sa kalamta wo ñaama wala kabiri ye yele ŋa bari bunkol je be ñaa kala na jiyo le jiyo le jiyo borkanin dumal la wala ya saabu. Wo ko la Madam Henrietta Mandinka, you're very good at, so just translate that one to our people. Now, next is a speech by the Honorable Minister of Agriculture, who is unavoidably absent here today, as he has been bereaved. But we have the pleasure of inviting the Permanent Secretary to deliver his speech on his behalf. Mr. Permanent Secretary, Mr. Motsek, please.
Thank you, Governor. Thank you very much. Yeah. I will be reading the statement on behalf of the Minister of Agriculture, Dr. Demba Sabally, who is unavoidably absent. And the statement reads, Your Excellency, Mr. Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia, Your Excellency, the Dutch Ambassador and other members of the diplomatic community, Honorable Ministers who are present, the board, the management and staff of the National Food Security Processing and Marketing Corporation, venerable religious leaders, members of the National Assembly, distinguished ladies and gentlemen, today with pride we inaugurate a first of its kind project in the history of the Gambia. It has been an honor as Minister of Agriculture to participate in the ongoing developments at the National Food Security Processing and Marketing Corporation. Agriculture has been the bedrock of every civilization from ancient to modern times. Sustainable agriculture has been the perfect pivot to pivot communities to a position of wealth and self-sufficiency. Today, more than ever, with growing inequalities amongst countries and a rising demand for food and clean water, it has become even more significant for every government to ensure that there are provisions to protect its people's access to food. Notwithstanding, I believe as Minister of Agriculture that our work is half done today. If we empower our satellite institutions,